Mu la dugal et tout.
Kon ne victime nga woon en fait.
Voilà. Bokkoon naa ci victime yi. Voilà, et donc bu ma waxee loolu, ma ne ko Kocc dugal kuy Kocc? Ma ne ko Kocc Barma talal leen dul dugal ay vidéo.
Ah bon?
Xam nga. Ah, loolu laa foogoon parce que xaw ma woon sax existence su Kocc vidéo, mais existence su Kocc Barma laa xamoon de base. Dama foogoon ay kii la, ay kaf la. Après ma demaat tëddi. Après ñuy incité di incité, man naka laa connecté ay 13 heures. Gis sama Facebook mel ni tulleeg maal. Khady yaa aaye tour mercredi, Khady yaa aaye tour mercredi.
Mais attends, loolu faaw ñu waxtaane ko parce que da nga ne victime nga woon, nga jékki-jékki yow sa jëmmi bopp ñu affiché la, ñu bari naan yaa aye tour. Da nga xamante woon wala da nga amoon vidéo yi nga xamante ni da ngaa njottoon ni dafa fuité, moom moo tax nga am pensée boobu?
Loolu ma non, man awma pensée bi. Ñoom ñoo ne dama aaya tour. Moom moo ne daf may dugal, mais man awma ci benn pensée.
Bi nga ko yëgee, noo ko dundee?
Damaa lekk ba suur, tëdd nalaw, yeewu.
Ndax lan? Boobu xam nga ne yow am amoo.
Boo deful dara. Yow mosoo, yow chaque jour yaa ngi ànd sa sago. Mosoo tàq. Mosoo suus. De moom fi ñu lay xeebee. Defoo li lay xeebee. Pour la ngay tiit di stressé wu. Ak pour la ngay woo ko ci di ko baal.
Ñoom dañ ne woon nga woo ko ci baalu ko.
Waaw, di ci incité ma leen, mais man aw ma vidéo, ñu ne ma woo ko nga baalu ko, ma leen mais du ma ko woo di ko baalu. May enregistré demain di taxaw di naan daf ma baalu moo tax dugalum ko, fekk amul samay audio wala amul samay vidéo wala amul samay photo. Donc c'était pas de là. Donc man def ma dara, dama dem rek ajouté ko ci Snapchat Toog di xaar comme ñëpp, comme que mercredi laa ay tour.
bi. Ci Snapchat bi.
Toujours boobu c'était samedi. Ma toog xaar comme ñëpp.
Déggoo dara.
Ma toog ba mercredi. Ba minuit, heure bu ne maa ngi ci page am di xool.
Moom jotoon na la woo moment boobu wala?
Woowu ma, bindu ma, dafa taf rek comme yu muy def. Naan yat bi da koy dal, xaw ma xiir bi da koy dal la bindoon. Voilà, defoon affaire wayu live fu bandi suma jum, xamatuma daal. C'était un peu bizarre tout de suite, j'ai pas tout compris. Mais après ma toogee mercredi ba ay 0 heure. Amul dara, ma ne ko bàyyi ma xaar ba jeudi.
Donc man li ma.